Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen taalibe Baay fu ngeen mën fi nekk, di leen wax ne ñun ak yéen dañoo ànd war a liggéey loo xam ne luñ bëgg a defal suñu bopp duñ ci yaakaar kenn, comme lu mel ni fond bi def ak yu bëree bëri, surtout àggali école bi. Loolu yëpp dafay dellu ci li nga xam ne suñuy bëgg-bëgg yi ñu bëgg a def pour suñu pays, yi ñu bëgg a def pour taalibe yi ñu bëgg a def pour Baay yëpp, bu boobaa dinañ ko def te duñ ci sonn. Te amul looy def di ko def ci sa yoonu sëriñ ngir Yàlla te Yàlla du la delloo lu ëpp loolu, mu benn sikk. Maa ngi leen di wooyee ñëpp, taalibe yëpp, ñu xam ne fond bi ndigalal Baay la, ah, ndigalal Baay la. Maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baay. Maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baay yëpp itam. Gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku, liggéey pour taxaw, liggéey pour wone ne mën nga dara, mën ngaa yokk dara. Loolu moo tax a jóg fond bi. Su ko defee yokk googu nag, feeñu waayam yi bëri nañ. Ah, am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko. École bi ci la bokk. Sëriñ si gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk. Ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk. Ak itam yeneen ñuy gént ci tribune beeg baye beeg yooyu yëpp, am na ñuy gént yoo xam ne bëgg nañ koo defaraat, te dañ koy defaraat ci kaw xam-xam, ci defar boo xam ne bu ànd ak jamono la, bu dëppoo ak jamono la. Loolu yëpp fond bi moo ko bëgg a def. Donc bon, dimbalanteeg fond bi mooy yaa ngi dimbale sa bopp, mais yaa ngi dimbale doomu adama itam. Doomu adama ci kanam yaa ngi koy dimbale. Donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci loolu. Te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax. Ah, du man maa ko wax sax, waaye Baye moo ko wax. Ah, moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii. Bon, di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mën ngeen koo am. Te lii ci la bokk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, ñu ngi ànd ak yéen. Lu ngeen gis ne man war naa koo taxawee comme xalifa, bu ngeen ci dellu gannaaw, wax leen ma ko, danaa ko taxawee ak yéen. Yal na Yàlla barkeel fond bi, yokk ko xaalis, may ko xaalis bu bëree bëree bëri, ba li mu bëgg a def yëpp mu def ko.
Alhamdulilah ala kulli haal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli seen Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la anhu, sant Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye. Ñu ngi seede ci mbokk bu baax a baax a baax, di kontaan ci seede bi, ndax dañu wax ñu ne pax loo ko jege jege jege, janax moo loo gën a xam pax bi, moom mi ko gas ba dëkk fa, daf ko bërëbam. Yaakaar naa képp kuy jege Birane Niass di Bili, ñun am na lu bëri lu ñu xam ci moom, ndax dañoo yarandoo ak moom. Yaakaar naa 1995 ba 2021, at yu bëree bëri la. Moo tax man 95 dañu xamante maak moom, boobu ñu ngi gën a nekk ay booy. Fii ci lañu xamante ci Medina Baye Niass. Ma xamee ko woon ci ay Américains yi dëkkoon fii Medina Baye, kër Imam Assane. Ndax ku xam ne Medina Baye xam ne ne pays Nations Unies la, xeet yëpp fi dajee, rawatina Américains yi. Ñun ak ñoom ñoo doon fowandoo temps wu booy, doon nekk fii kër Imam. Yàlla dogal ñu xamante xamante bu rafet maak moom ci mbirum yére ak dàll, ndax jamono boobu ñu ngi nekkoon ci milieu hip hop, dugg ci affaire rap yi. Jamono jooju buñ amee ñoom ay yére, ay jëngal tomi wala ay matériel, ay dàll Nike yu ñuy jaay yëpp, si man yi ñëw di ma ko jaay. Bili moom ma doon booleeg ñoom, ñu dundandoo lu rafet lu bëri nag. Jaar-jaar boobu buñ fa jógee waatee dugg ci affaire hip hop, ci affaire rap, ndeysaan moom mu créé benn groupe, moom ak Cheikh Ndiaye ak Soldat MC ak ku ñuy wax Tayib. Ñu def groupe ba pare, ñu def jël ma def ma seen ménagère, ma nekk seen ménagère. Bu ñu doon dem si concert wala yenn bërëb yi, yenn dëkk yi, man maa leen di jiitu kale musique bi. Bu ko defee ñoom ñu ñëw jouer, bu ñu paree waat ma récupérer CD bi wala cassette bi dem. Kon yaakaar naa dund naa ak ñoom lu bëri.
Baay Ñas nag day faral di wax benn wax ju am solo. Baay mu ne ñett ngay xamee nit: ngeen ànd tukki, mu ne wala alal boole leen, wala liggéey, wala jigéen boole leen. Ñett yooyu yëpp dund leen ko. Nekkoon nag nit ku gore, nekk nit ku baax a baax a baax, nekk nit ku teel a xam àdduna, ku teel a am mental, am mayen bu rafet, wax dëgg Yàlla, xalaat bu rafet, nekk nit ku dëggu nag, ku doylu. Wax dëgg Yàlla, ñu dund lu rafet maak moom. Mais ci biir dund bi yëpp nag, musuma gis mu tux wala mu naan wala mu sàcc. Amul dara dara lu bon lu mës a jaar. Moo ñu dal ñun ñëpp, dañu mës a dund lu rafet, waaye kenn mësu see def lu ñaaw wala lu bon lu ñuy xeebee. Nattu la woo ñu duggoon ci nag. Mais tamit même bu ñuy jouer rap sax, test bi bu ñu ko wéree bind daan moom duñ def test bu nooy. Bu ñu waxee ay woyu mbëggeel, mu ne non non, nañ wax ci dëkk bi, ndax dëkk bi dafa métti, lu ñu war a wax bëri na, nañ wax ci loolu. Mu nekk musique ku dëgg. Kon da lay wan ne moom ku dëggu la mës a doon. Waaw, diir gi ñu ànd yëpp tamit nag ay xaam leen woon, nekkuñu woon ay aarif, nekkuñu woon ay taalibaay, ay soppe leen woon rek. Mais bu ñu demee nag carrément jamono di gën a dox, ñu gën a yeewu, gis ne rappeurs yi commencé ne nag dugg ci mbiru baay, tarbiyu, di xam Yàlla, di wax ay wax yu xóot, di bind tas yu riche. Ñu ne ñun nag pourquoi pas ñu dëkk Medina, ñu ñii di wax loo xam ne xamuñ ko te ñun ñoo dëkk fii, c'est pas normal. C'est dañ commencé soobu nag, ñun ñëpp nag commencé jël wéru tijaan, tarbiyu, nekk ay taalibe baay, nekk ay di commencé nag suñu mayn gën a ubbeeku. Ñun tamit ñu commencé nag bëgg baay, commencé koo liggéeyal nag. Léegi li ñu daan wax nag ci wàllum révolutionnaire di kaas ci dëkk bi, ñu bàyyi loolu yëpp nag ne déedéet, léegi nañ ji ma dox ci bàyyi nag, ji ma bëgg bàyyi, liggéeyal ko ak fulla ak fayda ak dëggu. Bi nag loolu ñu ànd yëpp, heure bu ñu toogaan am dara, mu ne man sama yaay laa yóbbul Koosi. Ku teel a bëgg yaayam, ku teel a yërëm yaayam, ku teel a jëriñ ay waajuram. Mën naa wax ne am na ñett chance moom mi génn àdduna di Birane Niass. Benn chance bi mooy am na ngërmande yaayam, te Alxuraan nee na képp ku bëgg àjjana rek liggéeyal sa yaay fii ci àdduna. Ñaareel bi, am na bëgg baay, te Baay Ñas nee na képp ku bëgg rek yaag moom ay dëkk daay man. Alhamdulilah. Ñett bi, am na tamit ngërmande nit ñëpp, ndax képp ku baax rek gërëm nga ko, ñaanal ko Yàlla te sa xol sedd na ci moom. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Am na ñoo xam ne buñ génnee àdduna kenn du leen jooy, dañ leen di ñee, waaye moom bokk na si ñu ñee. Ma presse bi waa bi yëpp ne nit ku baax ngi nii, nit ku gore ngi nii, nit ku yor jikko julit, nit ku baax, ku maandu, ku ragal Yàlla, ku dëggu, waaw, ku bëggoon yaayam ak ay waajuram, yërëm moon ay waajuram, nit koo xam ne na moo ko ñàkk, l'islam moo ko ñàkk, diine moo ko ñàkk, waaye pays bee ko ñàkk, waaye tamit presse bee ko ñàkk. Ndax après ginnaaw gi nag la soog a dugg si affaire presse, jëflanteeg waa presse bi, jëflante bu rafet. Keroog ku ñëw Koosi seede nga, te seede yi bëri woon na, presque une heure de temps taxaw ne di ko mën neen fa fanaan sax di seede si moom, ndax ku nekk am na loo xam ci moom, loo xam ne waxoo ko keroog te bëggoon ko wax. Maa ngi seede ne nit ku baax ngi nii, waaye nag tamit leçon la ci ñi fi des, waa presse bi, ñu yeewu ci moom ne Yàlla buy jël toujours day jël lu baax ak lu gën pour jàngal ñeneen ñi fi des, ñu jiima gën a màndu, gën a ragal, gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg bàyyi te liggéeyal ko, xam ne ne loolu moo fi des, te tamit gën a xam ne ne àdduna amul solo, lépp loo bëgg loo fi ji rek ëllëg. Moom nag ji na lu rafet, dina góob lu rafet incha Allahu rabbi, ndax adresse su zahir mooy adresse su baatin. Deewu Arif nag alhamdulilah la, ndax jóge na si kër gu yées, dugaan na si kër gu gën si kër yi góor yi. Kon yal nañu Yàlla fayal Biri, yal na dee noflaayam, Yàlla atti ko si yërmandeem, Yàlla teral ko fu mu nekk, bëggal ko, may ko fa àjjana. Maa ngi koy jaale ñëpp. Man nag sama copain keuse woon long time, yàgg na trop. Kon nag mën naa wax ci moom lu bëree bëri. Na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Maa ngi seede ne nit gënu ko, jullit àq na ngi nii, tijaan àq na ngi nii, taalib baay àq na ngi nii. Yal na Yàlla fay si mbaaxam nga si barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Alhamdulilah.